Jërëjëf mbokk yi, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu nag la ñu dalal suñu papa joo xamante ne nag min nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di suñu papa Khadim Samb, am disponible ci ñun ñi nga xamante ne saa su ne bu ñu ko soxloo mu jox ñu li nga xamante ne moo di ay temps, ñu ko ciy kontaanee bu baax a baax a baax, di ko bàyyi mu ndoog mbokk internet yi. Papa, ñu ngi leen nuyu bu baax, Samb, di la ziar.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi seetaan Sénégal Buzz 221, ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di souhaiter Sénégalais yi ak Sénégalaises yi bonne heureuse année. Di souhaiter suma njaboot ak suma famille yëpp bonne heureuse année, di leen ñaanal atam jàmm. Di ko ñaanal son bopp. Di ñaanal kilifa diine yi, Yàlla may leen gudd fan gu ànd ak wér.
Amin, amin.
Di beral nag bonne heureuse année le président Macky Sall, gardien de la Constitution. Maa ngi koy souhaiter bonne heureuse année, di ko ñaanal atum jàmm.
Amin, amin.
Di ko ñaanal bonheur ci at mi, atum 2022 mi.
Amin.
Di ko ñaanal soxnaam, di ko ñaanal njabootam, di ko ñaanal gouvernement am.
Amin.
Di ko ñaanal mu jiite Sénégal 20 ans.
Amin.
Pour ay sànce mun a egg ak ay procès. Ndax ku xool bërki démb ñu inauguré TER bi.
TER bi.
Xool BRT bi fi mu toll. Xool ñu inauguré, ñu def teg tey pose première pierre pooru Ndaayaan. Xool bërki démb air ñakalo Koba bi mu inauguré. Nga xam ni bu fi toogaatee 20 at, Sénégal dina mel ni France mbaa mu raw. Kon Yàlla na ko Yàlla def te mu bàyyi ko kàttan. Te lépp jig Sénégal nag.
Amin, macha Allah, te lépp jik Sénégal. Yaakaaroon ni loolu nuyoo yu am solo la. Waaye papa, tey ni ma ko waxee rek, waxtaan bi li ko sabab, dañoo bëgg a dugg ci actualité bi nga xamante ne jamono ji Sénégalais yëpp moom la ñuy waxtaanee. Mu doon événement boo xamante ne weesu na fan yi passé, di doxoon ci diggante Balla Gaye ak Bombardier. Sénégalais yëpp nag am nu ñu doon xaaree lamb ji, waaye ñu gis ni mu mujjee ci seen kanam. Yan kàddu nga yëkkati ci lamb ji nga xamante ni Balla Gaye Bombardier ñu ngi ko doon xaar ay at, doon xaar kenn daanu ba jaaxaan, waaye ni mu mujjee par décision arbitrage, naka nga gisee lamb jooju?
Waaw, di féliciter rek parrain bi, le président Mansour Mbaye, le président communicateur traditionnel.
Suñu maam ju baax ji.
Di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér.
Amin, amin.
Di ko ñaanal njabootam, di ko ñaanal Sénégalais yépp ak tous les communicateurs traditionnels.
Amin.
Di féliciter Bombardier. Di ko ñaanal victoire bi, Yàlla na ko jig. Di encourager ak di ndokkeel Balla Gaye 2 ci njàmbaar gi mu wone ci làmb ji. Te Yàlla dogal ñu jox ko défaite ci ay points. Di ko ñaanal Yàlla. Bu amaatee combat, Yàlla sunu borom may ko ci ndam lu kawe njortam. Na continuer ay entraînement am. Xoolaat nag staff bi. Comme ni ma koy waxee fépp rek. Staff bi daal, man Thierno laa xamoon. Ak Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Na yem foofu.
Na yem foofu.
Na yem ci Thierno, Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak ay rakkam ak ndeyam ak mbokki baayam.
Ak mbokki baayam.
Waaw, cumikaay du xajam. Waaw.
Cumbikaay du xajam, waaye keroog seetlu nañ, gis nañ ñu cumbikaayu Balla Gaye, macha Allah, bëri woon na ñi nga xamante ne noo ko daroon doon ko jàppale ci làmb ji, ku ne sotti na butéel.
Loolu moo ma jaaxal, man demuma ca làmb ja. Mais bi ma ko seetaanaatee, wax dëgg Yàlla, gis naa ci nit ñoo xam ne ñii waruñu woon a dem ci cumikaay li jaaduwul. Ndax cumikaay ak mbërëm làmb mi am bis bu toll ni bi Balla Gaye am. Bu combat bi desee 25 fan, Balla Gaye wër te jox ku nekk loxo. Néeg bi muy fanaan, soxnaam waratu faa fanaan. Néeg bi muy fanaan, ay góor ñoo fa war di fanaan ak moom. Di ko wettali. Di ànd ak moom, di entraîner. Di dem di ñëw. Kon bu fekkente ni bu làmb desee 20 fan, ku dul sa ndey ak sa baay ak sa jabar ak say doom waratulaa gis, ak ñi nga tànn ba wóolu leen. Di ànd ak ñoom. Mais nga toog ba suurul combat bi noonu. Cumikaay li 20 personnes, kenn ku ne di sotti saafara. Man xaw ma loolu.
Yow xamoo loolu.
Non, xaw ma.
Mais papa, Balla bi nga xamante ne moom la Sénégalais yi xam, Balla arbitre de sirip ma attaqué la, song la, dox sa kaw, bëree la, daan la. Keroog def na loolu, mais dañoo dem ba si biir Balla taxaw na adversaire am, ñëwal song ma wala ñëwal ñu bëree. Xàmmeetuñu Balla boobu. Keroog lan nga jàpp ni moo manqué Balla ba Balla bëree noonu?
Mais Balla loolu rek la war a def. Yow tamit, Balla 20 combat ak juróom lay bëgg a bëre. Façon bu ne daane na ko mbër. Te làmb Faal daf ma wax ni ma du ak maas dabante la.
Dabante la, dëgg la.
Ndaanaan bu toll ni Bombardier, soo xeexee ak moom, song ko, buddi ko, fàqat, véele, womu, mënoo ci am dara. Li ngay def mooy la ca des nga xam ni ngay demee, da ngay demee boor. Balla léegi waratul sànjaafu. Bombardier moom li ko yoonu làmb jox ak xam-xamu làmb rek la def, amul lu mu yokk, amul lu mu wàññi, li mu war a def rek la def. Mais Balla itam làmb day am foofu bu fa tolloo nga def ca njàmbaar wane ko ca, day am foo xam ni fa ngay yem. Ndax Faal def ne jël bëri bi jël duma yi dafay ëpp. Waaw.
Te keroog loolu lépp la bëggoon a jël.
Waaw, dafa bëgg na jël bëri bi jël duma yi. Bombardier nag bàyyee ko bés bi. Bombardier da koo bàyyee bëri bi, bàyyee ko duma yi. Waaw.
Mais ndax jàppoon ni Balla li nga xamante ne aussi moom la Bombardier pertoon fële ca MMA ba mayu ko woon confiance ba jàpp ni bu taxawee Bombardier rek da koy fël dem yoonam?
Mais MMA, xanaa xamoo ne mbër muy def MMA dëgg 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 ci bitim réew, boo dikkee fii ñi fi jaar ñëpp mën nga jaar ci seen kaw jàll.
Ndax?
Ndax doole ja ngay am ak wóolu ga ngay wóolu sa bopp. Ndax MMA bi da ngay xam ne ci barbar lañ leen di tëj. Amul supporter buy àtte wala kuy wallu.
Te lépp fa dagan, kaj geeg weqeeg lépp.
Weq ak lépp fa daje. Ku mën a dékku loolu. Mais arène nationale waru laa jaaxal.
Ci lu leer.
MMA lu am solo la ci gaañ yi. Waaw.
Lu am solo la ci gars yi. Mais Balla ba tey ci li nga xamante ne aussi fans ak supporters yi jamono ji ku nekk ñu ngi koy critiquer ci niñ ko xameewul woon. Lan nga jàpp ni xëy na noonu lañ ko war a mën a comprendre ci mbër mi nga xamante ne moo la daan indil victoire ba tey tolof tolof yaa taxaw fii ci kanamam?
Kenn waru koo critiquer, dañ ko war a féliciter, defal ko feet. Amul benn fans club wala benn supporter bu war a critiquer Balla Gaye. Au contraire, dañ ko war a féliciter, defal ko feet, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla sunu borom bu amaatee combat. Fans club bu ko daa invité na ko invité. Lu ko waaye daa defal na nga ko defal, ndokkeel ko, parce que Balla tàkkusaan gu ne war na ko nit ci àddina. Waaw, te it nag bu fekkente ni bi da ngay ànd ak athlète bi muy ami ndam ngay kontaan, te su juumee doo ko baal, kooku sa ànd ak moom dootul yomb. Ndax Fall daf maa waxoon ni ma bés du ñàkk day soree bi ñu koy wax mooy bis bi nga amee ndam, jàppal ni bis dana dikk nga ñàkk ndam. Ndax góor gu gembu ànd ak i bokkam, sa moroomam góor gembu ànd ak i bokkam, kenn ku ne ànd ak sa kër ndey, ànd ak sa kër bàyyi, wut say sëriñ jox leen avance, ngeen waa 6 weer, foog kenn daanu.
Foog kenn daanu.
Maa la wax loolu.
Manquement bi ñu bëri jàpp ci Balla Gaye aussi yokk na li ko gën a handicapé ci làmb ji, gersu gisut ki nga xamante ne moo di waajuram ju góor jooju, yal na ko Yàlla xaaree àjjana, suñu papa Double Less, ak it ki nga xamante ne moo di suñu papa Balla Gaye 1. Ñu bëri jàpp ne loolu it bokk na ci li ko handicapé ci làmb ji.
Loolu bokk na ko li ko handicapé, ndax miin dafa fort te bàyyi dafa fort, ndax bàyyi mooy doom. Balla Gaye 2 1 moo ko toqi, moom rek la xam. Bu làng masaa daar moo koy wax ne ko defal nangam, bàyyil nangam. Te gisu ko. Bi ci des mooy combat bi dafa yàggoon. Waaj nañ ko ba mu war a taxaw. Ndog-ndog am. Ñu waajaat ko ba mu war a taxaw. Yàlla dogal papam génn àddina. Diggante bi papam génnee àddina ak léegi, Double Less amagul 2 weer ci suuf. Balla munu fee ñàkk sa baay, saraxal ko. Dem bëgg a entraîner, bëgg a am doole. Ak stress bi mënta nekk.
Pression boobu du ko antan.
Pression boobu mënta ànd ak moom. Moo tax ma ne ay supporteram nañ ko baal, ay fansam nañ ko baal, ay bokkam nañ ko baal. Nañ ko féliciter. Nañu féliciter Abdou Aziz Ndiaye solennellement. Nañu féliciter Baye Ndiaye solennellement. Nañu féliciter Thierno Gueye solennellement. Lamb ji li ci Abdou Aziz Ndiaye daj ak Baye Ndiaye bi Balla Gaye daree bëri ba léegi musuñu ko daj ci làmb. Financement, physiquement, mystiquement, moralement. Maa la ko wax. Kon nañu leen féliciter. Man de mi nga xam ni man bu fekkee ni ancien gloire dafa am ci reporter, ma ne ancien gloire laa. Man dama leen di féliciter. Di féliciter Balla, di féliciter Bombardier. Parce que bëri nañu. Léegi combat Balla Gaye ak Bombardier ak combat Tapha Tine ak Badji.
Boy Niang.
Noo boo ko doon jàngat, noo koy jàngate?
Balla Gaye Bombardier dàq. Moo gën a neex.
Xeex nañu.
Bëri nañ.
Xeex bëri nañu. dem ardo sukkër bi.
Waaw, ba gis
Ànd daanu ci ginnaaw saaku yi. Attention.
Mais loolu aussi papa, ñu bëri dañ cee xaw a mer ba da Bombardier bi mu daanee Balla ci ginnaaw saako yi, ñu bëri dañoo ne arbitre dafa waroon a joxe victoire. Parce que action bi ci géew bi la commencé jeexee si biir, te gis nañ ñu yàgg see jox mbër victoire.
Loolu duma ci wax parce que arbitre bi arbitré combat bi mooy président wu arbitre ku yàgg ci làmb la, mooy Sitor Ndour. Comme arbitre c'est le maître de terrain, bu arbitre joxee verdict dootuma ci wax. Waaye man mi nga xam ne arbitre laa, Placé naa wax ci, mais du ma ci wax.
Doo ci wax.
Waaw, parce que man bi may arbitré si tundu la gi jàngale école. Waaw.
Tey boo xoolee aussi ci biir làmb ji, Balla Gaye signalé mel ni ku dicté arbitre bi ne kii. Loolu en tant que ancien arbitre, d'accord nga ci?
Loolu yàgg naa am. Waaw, danaa la limal tey ñu ko def.
Ayca, ñëwal.
Booy Bambara dafa bëre ak Tubaabu Joor. Ñu soufflé combat bi, Booy Bambara di ko dóor, Tubaabu Joor di nàcc. Mujj Booy Bambara di arrière, Tubaab naa ko taxawal, mu naa arbitre kaay yóbbu ko mu faju ji, gauche bi mi ngi nàcc. Loolu fii la ñu fekk. Baara Ndiaye ak Doudou Baka Sarr. Baara Ndiaye day dóor Doudou Baka Sarr, naa ko demal faju ji. Combat boobu ci la Baara Ndiaye mujj a bëree. Donc loolu yàgg naa am ci làmb.
Yàgg naa am ci
làmb. Loo ci gën a yàgg da ngay gën a miir. Di am ay astuces yooyu def ak ay stratégie yooyu def.
Ñu bëri nag dañoo jàpp ni arbitre bi xëy na dañu ko xaw a jënd wala dafa am nu mu doxalee, moo tax yenn yi nga xamante ne mbër mi mi ngi ko koy dicté, mu ko ciy topp, dafa am lu war a xew.
Non, parce que arbitre bi mën naa bañ a gis gaañu gaañu bi te Balla xam ne waa ji gaañu na. Loolu du dara.
Loolu du dara.
Bombardier, man li tax ma fonk ko te di ko ñaanal Yàlla. Bombardier ku am courage la ci làmb. Xanaa xamoo ne Bombardier mësta sàqi làmb. Mosu koo yàq.
Ndeysaan, waaw. Dëgg la.
Mosu koo yàq de.
Mësta yàq làmb, dëgg la.
Mosu koo yàq ci àddina. Donc loolu arbitre, mbër yàgg na ko wax, parce que da ngay xam ne Balla mi ngi jëm mag, Bombardier ngi jëm mag. Te bis day am bis boo xam da ngay xam ne bis bi lii nga mën a am, fii nga mën a yem, nga yemale ko fa.
Nga yemale ko fa.
Waaw.
Macha Allah, loolu aussi kàddu yu am solo la, papa. Yaakaar naa ni lii lañ ci bëggoon, mais mu am point boo xamante ne xëy na dinaa ci waxtaan ak yow. Keroog ba ñu bëree muy Boy Niang ak Tapha Tine, Boy Niang am ci li nga xamante ne moo di défaite par décision arbitrage. Ñu bëri dañoo taxaw ne Boy Niang ak Balla Gaye du ñu bëre, te xamaguñu woon fan la Balla war a mujjee ak Bombardier. Tey Balla am na défaite, ndax làmb jooju fu mu nekk nii yoon la ñu bëri ko ou pas?
Dañuy bëre, loolu waxi mbër la. Comme Eumeu Sène mën naa bëre ak Balla Gaye. Léegi amul benn mbër ci àddina buy waxate ne du ma bëre ak diw, ma gëm ko. Li Eumeu Sène waxan. Ñu enregistré ko mu nekk ci télé ak rajo yi. Su demee ba mook Balla Gaye ñu war a bëre. Diggante Boy Niang ak Balla Gaye war nañoo bëre. Waxi mbër. Xiiru wax sax la.
Waaw. Wax ko xolam tàng la rek.
Waaw. Loolu du dara, wax la rek. Xam nga waxi mbër amul problème. Donc Balla ak Boy Niang, ñoom ñaar kenn ku ci nekk am nga defet. Ñoom ñaar dañuy daje. Combat boobu sax day ko nekk combat boo xam ne bi combat bu rëy lay doon. Combat bu neex lay doon. Waaw. Ndax kenn ku ci nekk da ngaa dajeeg ndaanaan. Kul fadri. Waaw.
Te mu nekk combat aussi bu Boy Niang yàgg a rêvé.
Waaw, dañu war a bëre. Dañu war a bëre parce que kenn ku ci nekk dina am loo ne diw mi may dajal am na lu manqué te man am naa loolu. Ndax xam nga poids lourd bu toll ni Tapha Tine te Balla Gaye xeex ak moom jaar ko sàkk. Soo bëree moom mu sëkkatal la juróomi yoon nga génn saako yu jox la defet. Su Balla dikkee dafay wax ni njeexaat foo jëlee doom delloo fa sab loxo. Fa waa ji jaaran lay jaar. Kii dafay wax ne kii song na Bombardier, mënu koo yëkkati, naa wuti doole poids. Kon combat bu neex lay doon. Combat bu riis.
Combat bu riis la war a doon.
Waaw, combat bu neex lay doon. Waaw.
Loolu aussi yaakaar naa ni amateurs yi nga xamante ni nag jàpp woon nañ ni làmb jooju du am, suñu papa nag ne bu ci waxee xel yu bëri dina dalaat ci ñi nga xamante ne làmb jooju war na am.
Dana am te dafa war a am. Combat bu neex la, waxi mbër. Loolu du dara. Mbër yàgg naa wax ne dootuma bëreeg mbër mi. Jamono dox ba làmb boole leen. Eumeu Sène da doon dootu bëreeg Balla Gaye ci àddina.
Ci àddina.
Ci àddina.
Ñu waxtaanee ko mu am.
Waaw, ñu waxtaanee ko mu am. Dama laa wax ne la làmb du ak maas dabante la. Waaw. Te itam dañuy caaxaan rek. Amu ci kenn koo xam ni kii kenn am na ci mbër yu bari yoo xam ni 100 millions ñoo ko dugal, ñoo ko jëkk a dugal ci seen xeet. Kon 100 millions du caaxaan.
Du caaxaan.
40 du caaxaan, 50 du caaxaan. Léegi bu fekkente ni bii Boy Niang, Balla Gaye bàyyi na fi Boy Niang. Fu muy jëlee 100 millions?
Boy Niang su fi bàyyee Balla Gaye, fu muy jëlee 100 millions?
Te nit liggéey na ba retraité, amu ko.
Waaye yow, ay caaxaan la.
Ay caaxaan la rek.
Loolu ay caaxaan la, du ma ci sax wax ci yooyu man. Damay xam ne waxi mbër moom, xiinu wax set la.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah, mais papa, ma tëjee benn point boo xamante ne da nga ko wax, ma sànq toog sànq analyser ko, xam ne ni lu am solo la, loo xamante ne xëy na CNG war nañ la mën a woo ci réunion boobu noonu nga bokk ci, muy premier round bi nga xamante ne bëri nañ ko, mu doon bëre dóor ba mi-temps, deuxième round bi dañ ko war a def mbapat, bëre simple.
Mais loolu buñ ko defan stade day fees ba nit dootu fa xej.
Te par force jël dina am. Parce que léeg-léeg mbër dina ragal dóor ba du songu.
Parce que mbër dana ragal, defe nga ni moos Balla Gaye ak Bombardier, bu fekkee ne dañu ne deuxième round bi simple lay doon.
Mbapat, waaw.
Laa ilaha illallah, loolu kenn musu ko gis ci àddina. Dañu naa premier round dóor la, bu jël amul, deuxième round simple lay doon.
Tapha Tine Boy Niang ñu defoon ko noonu.
Laa ilaha illallah, kon nga gis lu rëy. Kon nga gis xeeti jël yoo xam ni. Xanaa xamoo ne xeeti jël yu neex yi, botti, galgal, kot, kottar ñi, caxabal, lalli. Ci songoo rek nga koy am, contact nga koy wane. Mais su contact amul, loolu mënta am.
Te dóor buntu la nga ci wut.
Dóor buntu rek lañ ci, Robert daana ko waxa. Buntu laay, su ma ko amee damay dem.
Damay dem.
Waaw.
Kon loolu aussi lu ñu war a exiger CNG pour mu boole ko ci làmb ji. Loolu tamit luy indi jël la.
Mooy àddina day dox te xel. Fi sam xel yem fi la xelam gone commencé. Man bokkuma bureau CNG. Waaye gis naa ni Bira Sène ku bëgg liggéey la, ku am courage la. Ku baax la. Ku modeste. Ma di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na def lu raw li docteur Alioune Sarr def.
Amin, amin.
Ndax Bira ku woyof la. Ku mën a wuyu kuy dégloo. Kooku nag yaakaar naa ni su ko Yàlla sunu borom dogalee ñu jàppale ko, dina egg fi mu jëm bàndeek dogal Yàlla. Mais daal, bu ñu def bu ñu bu ñu bu saison bi tëjee, bu leen neexee ñu réviser texte bi def ci loolu.
Waaw.
De premier round dóor, deuxième round contact.
Loolu moom xam naa ni amateur yi dinañ ci kontaan parce que da nga joxe idée boo xamante ne idée bu am solo la.
Defe nga ni Modou Lo bu deen bu Modou Lo Ama Baldé bu Simple mbapat.
war a mbapat rek.
Laa ilaaha illallaah, kooku jar na billet 200 000.
Jar na ko, jar na ko lu ko raw.
Jar na billet 40,000. Modou Lo ak Ama Baldé mbapat jar na billet 200 000 francs.
Waaw, ku ne kor sa morom ñëw.
Balla Gaye 2 ak Bombardier seen bi seen mbapat jar na billet 500 000.
Balla Gaye Boy Niang.
Nga indi Tapha Tine. Laa ilaha illallah, loolu kenn mësu koo gis ci àddina.
Non, kenn mësu koo gis ci àdduna.
Non.
Ni ma koy waxee rek mooy làmbaloog lu yàgg ci diw niin daa yàgg ci làmb, moo tax lu mu ci bëgg a génnee rek, lu mu ci wax rek téere la. Papa, macha Allah, loolu nga wax moom xam naa ne man kontaan naa ci, waaye dina bëri amateur yoo xamante ne lu ñuy kontaan la te lu ñuy exiger ki nga xamante ni.
Non, bu ñu ko defee amateur jël si waat. Bu ñu ko defee amateur doo toog kër, parce que amateur bu toogee ci télé amul pexe. Amateur day bëgg yére yim jënd ci weekend bi mu sol ko. ak dàll yi mu sol ko.
Mu sol ko.
Xeeñ parfum bu neex.
Ñëw sañse.
Dikk stade yeeg toog. Amateur day bëgg a gis loolu.
Day bëgg a gis loolu.
Waaw.
Ma tëjee ak yow ci li nga xamante ne aussi ñu bëri dañ ko critiquer keroog, muy état bi Balla Gaye 2 indi. État bi Balla Gaye 2 indi keroog bëri ci ak Bombardier, lan nga ciy wax?
État bi Balla Gaye indi, wax naa leen ne duma ko mën a critiquer man. Xam-xam nag laay wax. Combat bi dañ ko waaj ba mu des 3 fan mu am ndog-ndog. Ndax Covid am.
Covid.
Ñu dox tuuti baayam gaañu. Mu tegale waajam combat mu jëkk. Xanaa xamoo ne ñoom ñaari mbër yi, kenn ku ci nekk li nga indi njàmbaar tax nga indi ko, waaye waroo ko woon indi. Xam nga waaj combat ba mu des 2 fan wala 3 fan, combat ba yàqu. Déception boobu.
Waaw.
Ak wàcc nga ngay wàcc ak état ba nga amoon pour nga dabuwaat ko dafay jafe.
Day metti.
Nga dox tuuti baayam gaañu. Bombardier ñàkk ku mbokkal ndey ak baay Pape Dia.
Yal na leen Yàlla yërëm.
Mais seen njàmbaar moo tax làmb ji àgg ci jàmm. Maa ngi leen di féliciter. Di wax ni Bombardier ak Balla Gaye ay doomi ndey lañu. Balla, Bombardier mooy magam. Maa ngi ñaan Balla na téléphoné magam, félicité ko. Ne ko bés sàngam nañ ma toggal añ nangam. Sa kër laay añe si. Ànd ak délégation dem Mbuur fa Fekki ko. Ndax duñu ay ennemi, ay adversaire Ndax Bombardier su doon xaar Xaadim Sàmb, dootoo lekk, dootoo naan.
Ay adversaire lañu.
Bu dee man, ndax man doo bëreeg man bayam xaalis. Balla Gaye su doon xaar Aziz Ndiaye sëgg ci làmb ji, wala mu di la xaar yow mii, du añ du reer.
Du añ du reer, dëgg la.
Comme yéen ñi nga xam yéenay mayante teraanga, bu leen nekk ay noonu. Bu làmb ji jeexee, jeex na. Ngeen bokk ndey, bokk baay, seeni jabar demlante. Te maa ngi conseillé sama frère, sama jarbaat Gris Bordeaux mi jiite lutteurs yi.
Président des
Dama bëgg ñu def les tours des lutteurs en activité.
Ndax loolu dina yomb, papa, ak mbërëg ni mu bëgg ñëpp ñemee gàllaaj?
Mais day ñàkk fayda rek.
Ndax loolu dina yomb?
Mais loolu du dara. Gis nga, loolu du dara. Ñu togg añ, ñoom ñëpp ñu bokk añandoo, naanandoo. Du tee bu raag jotee ñu raag.
Te dañoo war a génnee esprit boobu seen bopp.
Dañoo war a génne Mais gàllaajay tax kenn daan, gàllaaj tax, gàllaaj mën naa tax nga daan.
xam ne lu dul Yàlla neen la.
Ndax ñaan fi la ñu ko fekk ak sarax. Waaye nag làmb ji, pour nga mën di daan, da ngay bari doole lool.
Entraîné.
Vitesse, entraîné ba ne keej. Souple. Am fit, mën a xeex.
Ci lu leer.
Jàng bëre ba mokkal ko ba mokk, ñu dundi gàllaaj. Mu accompagner la.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw, noonu la demee de.
Noonu la demee.
Waaw.
Loolooy làmb. Kon na xale yi gën a yokk li nga xamante ne aussi moo di seen entraînement bu baax a baax a baax. Waaye maam Ali, man dama far nit ku ne nag am nga droit far fi nga nekk. Ñi nga xamante ne nag ñooy jonganteeg sam papa ci mairie bi, maa ngi ñaanal sam papa, yal na ko Yàlla mbay ndam lu rëy ca loolu nga xamante ne aussi ma nga ko fay mëbët. Papa, dernier kàddu yi rek ñu daal di tëj.
Waaw, dernier kàddu yi, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di leen ñaanal Yàlla sunu boroom may leen fan wu gudd, may leen wér.
Amin, amin, amin.
Di ñaan Yàlla sunu boroom atum 2022 mii, Yàlla sunu boroom defal ñu ci ay xéewal.
Amin, amin.
Def ci réew mi jàmm. Coronavirus bi, Yàlla na ko fi Yàlla sunu boroom jële.
Amin.
Di wax ni maa ngi profito di wax ni dëkk bi ma juddoo muy commune Dendey Guy gi, dëkk boobu Serigne Mandoumbe Mbàkke mii nga xam ni mooy waajur Serigne Modou Xabaan. Sëñ Modou Xabaan meññ Serigne Mamor Dendey ak sëñ man ak sëñ Ibra Khoudia mi nga xam mooy xalifa bi. Dañu am siyaar boo xam ne la 14 janvier lañ koy def ca Dendey. Grande mosquée bi nga xam ni moom la Serigne Ibra Khoudia tabax ca Dendey, ñu war ko inauguré. Maa ngi ciy invité képp koo xam ni kii sénégalais nga ak sénégalais nga. La 14 Bésub àjjuma ca Dendey lañu war a inauguré grande mosquée bi nga xam ni Serigne Ibra Khoudia mi xalifa sëñ Mandoumbe ak sëñ Xabaan moo ko ubbi.
janvier.
War ko ànd ak ay rakkam te jëwriñam di Serigne Seex Bintu jiite ko. Ñuy ñaan ñu dem ci ak jàmm, ñëw ci jàmm.
Amiin. Amiin.
Di ñaan nag élection yi ñu dëgmal, candidat la ci commune Dendey Guy gi. Ma jàmbaar la, mais mu able place bi. Ma doxal. Waaw, te nga ñaay li jikk de commune ba. Ndax wax naa leen ne lii nga xam ni moom la gouvernement Sénégal def, muy Plan Jaxaay, moom laa bëgg a def commune Dendey Guy gi. Su ma doonee, su ma nekkee ci bopp mairie bi, kër gu am néegi ñax danaa ko def ay tabax.
Ndeysaan.
Waaw, incha Allah. Bu soobee.
Incha Allah.
Am naa pexe yi. Am naa ay partenaires yoo xam ni incha Allah su ma gañee commune Dendey Guy gi, sama première année bi.
Mandat bi.
Ñaareelu année bi, dinaa teg pose première cité yi.
Macha Allah.
Incha Allah, bu neex Yàlla.
Loolu yéene bu rafet la ci ñi nga xamante ni ñoo di waa dëkkam. Taxit nit amoo fu dul sa dëkk, kuy tiitaroo ku ne rek fa nga dëkk ngay tiitaroo, te gis nañ gëm bi ak yéene bi nga xamante ne am na ko fa.
Parce que loolu wax naa ko benn nit, mu ne ma noo koy def, ma ne ko ñun am nañu suuf. Mën nañu am ay partenaires u indien. Am nañu ay partenaires espagnol yoo xam dañuy béy. Te ñun sunu suuf nangu na lépp.
Nangu na lépp.
Mën naa leen fa jox lu mu néew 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 1000 hectares. Ñu tabaxal ma ci 32 villages yëpp. Ku am ñetti néeg, ñu tabaxal la ñetti bati ñetti néeg. Defal la douche, defal la waañ, defal la courant, miireel la sa kër.
Échange lay doon rek, donnant donnant.
Essence Dañu essence rek.
Àdduna looloo koy doxal.
20 ans wala 15 ans.
Dëgg la.
Waaw, programme boobu mooy programme bi nga xam ni moom laa bëgg a def bu àndeek dogal Yàlla, incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Waxuma ne damay defar ay kër di leen ko lebal. Dañuy def partenariat. Suuf si noo ko moom, suñuy maama ko gor. Ma ne leen suuf si nañu essence. Signé convention 20 ans ak tubaab yi. Ñu di fi béy seen xaal, nu di ca béy, ñu di nu fay.
Waaye ñu defaral nu village ba village bi ko dikk xam ne dëkk bii fi la Serigne Mandoumbe jóge woon. Bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul wootee Njaareem, jël jumaa yi Njaareem teg ko ci loxol Cheikh Issa Diène. Sëñ Mandoumbe si jëkk a dugal 100 000. 100 000 yooyu nag moo barkeel. Moo tax ma bëgg a wone ne nit ku Yàlla gërëm, Yonent bi gërëm ko, sëñ Touba gërëm ko, sëñ Modou Moustapha gërëm ko, moo jógoon ci dëkk boobu muy sëñ Mandoumbe.
Macha Allah.
Ñu ngi jox ñëpp rendez-vous incha Allah.
Jërëjëf.
La 14 incha Allah ca Déndéy.
Incha Allah la 14 waa Dédéen yëpp ñu ngi leen fay woo, di kontaan bu baax ci jàkkaarloo ak moom. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.